Du jéem a changé. Ah, togg ganaar sax wala mu togg ndawal changé lalam gi. Bu ko mënu sax mu kopp ston changé couleur bii.
Laay bañ leen Fifi daa bul nangu lool. Cheikh dégg nga ko, bu leen ko nangu, bañ leen. Ton googu muy wax bu ko fi kenn togg, bis boo leen ko fi toggee dina ko diw si mburu yi nag ndogoo ko xëy suba di wokkatu te koor ak okkatu mënuñoo ànd, bu leen ko def de.
Maa xalaa yow suura la ci ndogu day yomb, xamoo lii laaxu daqaar nga xam moom nga daan ndogoo.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Fifi naa lépp lu mel ci yow la ko gisee ndekete, ndax wax dëgg Yàlla Fifi naa doxul, mi ngi fi toog. Wax dëgg Yàlla fi nga ko teg boo ñaatee fa nga koy fekk, mi ngi sëy kon ni nga ko bëggee, nekk muñkat. Ñun ñii lépp lu ñu neex moom neex na ko. Fifi naa mi ngi togg, mi ngi yàq, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar. Mu nekk jigéen bu baax a baax a baax a baax, nekk jigéenu njëkkante. Te wax dëgg Yàlla kenn ku ne ñaan na Yàlla am jabar ju mel ni Fifi naa. Te nag lépp yow la de, lépp yow la, ndax amaana boo ko yoroon beneen yar buy ñëw ci kër gi moom lay indaale. Te nag kayu lu tëb doom ji bët, lépp lu mel yow la, amuñu lu metti, zéro faute. Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat rek, bàyyi ko fi ba mu am njaboot gu barkeel ci daraja Seydina Muhammad. Ndax wax dëgg Yàlla Fifi naa moom, ah man su may wax ci moom sax sama xol day sedd ndax ni ma jàppee.
Fifi man ak moom du ñu réeroo. Fifi lu yend ci moom rek fanaan na ci man. Day sama doom ju ma bëgg. Saa yu ma wooy mi ngi may wax ni ngeen ko jàppee ci kër gi, ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen koy teralee. Waaye nag may ndeyam te man sëy rek laa ko sant, ndax man sëy rek laa xam. Dama sëyal baayam ba mu gërëm, comme su ma sañoon ngërëm loolu ma am ci biir kër baayam, loolu lay am ci ëtt bi mu nekk, te loolu laa ko sant. Gune nag yàpp barma la, lu mu duuf duuf rek ri tax da ngeen ci jàpp mu gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Man nag dama ñëwoon balu si leen àkk, Yàlla dogal fekk ma fi sama goro, waaye fekk naa la fi, lépp benn la.
Jaar bi am na solo. Fifi naa moom gën na ma jàngalaat àdduna, gën na ma jàngalaat àdduna.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla mag laa de, moom xale la, waaye gën na ma jàngal àdduna, ndax fekkee yaru def na ko, téye na làmmiñam. Li ma waxoon rek laay waxaat, Fifi naa daal zéro faute. Yàlla na ko Yàlla defal cat te may ko fi njaboot gu barkeel gu ko mën a aw ci darajay Seydina Muhammad.
Allahumma amin, amin,
Te xam naa ne sax incha allah dina ko fi am, ndax sëy na ko fi.
incha allahu rabbi.
Bu ko fàtte si ñaan de gën a yokk ñaanal.
Yaay papaam, goroom mooy yaayam, kon gën leen cee jàpp rek, gën koo naaxtal ci seen bopp.
Salut Choco.
Ah waa mais chérie, yow tamit est-ce que nekkoo di wóor wóor gàlle?
Yow mii la ñuy laaj ndax dangay óor wóoru gaale yow.
Waa lii jàmm la.
Ah, lu ma def?
Ah xam nga loolu moo tax bëccëg non bu ma la dul piis di la catal da nga yàq sama koor. Xam naa garaaw,
Ndax yow danga neex.
mais dama laa bëgg ñaari yoon.
Man dama laa bëgg 10 fois.
Damaa juum, 100 fois laa bëggoon wax.
Déet, yemal foofu rek, salaam mi gis na la ba pare.
Waaw, mais est-ce que xam nga ne jabar ju baax yombul? Man Yàlla deseetul ma dara.
Am nga sutura, baax nga, yaru nga, bëgg nga sama famille.
Yaa ma gën.
Kon kontaanagoo, neexagu leen, reetaanagu leen, da ngeen di doon. Yow Seex, loo ma yebe? Ci diggu kër gi daal nga ma teg ma nekk gardien. Xamatuma ci facture courant dara, xamatuma ci facture ndox dara, xamatuma ci dépense dara, xamatuma dara ci facture téléphone. Man daal nii laa fi nekke. Kuy contrôler ñëw, salaamaaleykum, ana mère Jatu? Ma ne maa ngi nii, ñu ni kayit gaa ngi nii. Ma jël fifi naa wàcc moom ma loolu la facture bi, ma ne waaw, mu ne ma indi yéeg. Ah, kon kër gi léegi gardien laa fi. Maa lànk bay wut ku ma lànkle. Du dangaa manqué, jël nga lépp jox sa jabar, na la gérer lépp. Facture su manqué tee na koy fay, bu dépense ñàkkatee na koy joxe. Yaa ngi may dégg? Bu ñu coupé tee wifi bi na ko fay. Comme yow matoo baan na daan baax nag, góor da daan jiitu jabaram topp ci ginnaaw. Yow nag dan laa jiital, sa jabara jiitu nga topp ci ginnaaw, bu ay dàllam fo poussière sax nga sëgg fomp. Maa bañ, man manqué wu ma, damaa mat sëkk li ma doon. Te nag dinaa wax ñaari baat. Daba Sarr mi ngi lay wër, boru ciment ba, borom bitig baa ngi lay seet, fayatuma dara. Ndax bu njëkk ba ndey da daan suturaalal doomam. Maa bañ, maa moom sama sutura joxuma la ko. Dama am lu ma naqari, ndax damaa defe woon ni jantal man laa jur. Ndekete yoo li ngay manqué. Sa poupée bii nga may jënde, sa poupée bii nga may jënde, doxal ñu dem. Danaa wax nag ñaar, danaa ber sama njël.
Ah mais yaay, lan moo fi jar loolu yëpp?
Ber sama njël, bale nag seen togg ak seen yàq. Su ma xëyee jël sama siwa wuti fu ma ñaani jee siwam ndox, dunde ko maag sama caat. Bàyyi naa leen nag seen lépp. Su ma amee ñànkatang lekk, su ma amee sombi lekk, su ma amee cere soow naan. Damaa dee, sama xol baa ngi bëgg a génn ci sama gémmiñ gi. Danga daan am goro féex, di tëdd di nelaw, di lalu, di laltaayu. Man ma am goro ni copp copporal ne si ndax. Waaye dox leen ñu dem, sama àq bu leen dalu, ma xam ne Yàlla seetaan na ma.
Looy sa ngem? Lan ngay jaaxle? Sa yaay lu mu wax fii yëpp amul benn problème. Facture yi, il suffit juste rek mu wax la montant bi, man dinaa ko régler à ma manière. Bori aussi la même chose, na la wax somme bi rek, man dinaa ko gérer.
Mais man ci ban monde laa nekk? Ban àdduna laay dund instant bi nii? Mais sama yaay, lan mooy problème am? Xoolal, gis sama yaay, bu moytuwul dinaa ko expliquer lépp, dina xam ne 3 mois ngi nii liggéeyuma.
Man balaa ngaa gën a mën a bonloo sama xol bi rek nga wax fi sa wax ji. Cheikh, yow kañ ngay comprendre que ne man lépp lu ma am rek pour yow la? Su ma la ko defarul, kan laa koy defal en fait? Loolu laa bëgg a xam. Yow yaay sama jëkkër en fait. Li ëpp important ci man laa la jox, muy sama jëmm.
Chérie, man munuma di woor chaque jour di dogoo ay problème, ay wax, ay détails. Pour lan? Mais lii dafa war a jeex. Sama yaay, il faut mu xam ne instant bi dëkk bi dafa metti, nit ñi jàmm la ñuy wër quoi. Mais lan mooy problème am? Lan la bëgg?
Arrête ça s'il te plaît. Lii yaa ko def problème, mais du dara. Dinaa gérer lépp.